Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Sips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Ndeysaan, mi ngi noonu, quatrième combat de la soirée ngi noonu. Ci dox si digg ki nga xam ne mooy Tukkal bu Pikine, ndeysaan. Waaye mi ngi war a def ki nga xam ne mooy Caatu Kayre. Tukkal a ngi noonu di waxtaanal kosam, mu koy xool, arbitre baa ngi noonu di ko xool ba xam ni naag neenut. Xale yaa ngi noonu. Mi ngi noonu ba léegi. Quatrième combat ba nekk noonu ci biir géew bi. Quatrième combat de la soirée nekk noonu. Waaw, mi ngi noonu, Tukkal. Tukkal moo leen wan ginnaaw. Caatu Kayre ngi noonu, moom ngeen jàkkaar lool. Boobu nekk quatrième combat de la soirée. Tukkal waa à l'extérieur lay bëree. Tukkal tamit à domicile lay bëree ndax fi la dëkk. Ñoom ñaar ñu ngi noonu, arbitre bi sifflé na ndeysaan. Waaye lii jeexalul combat bi, xoolal ma ñaari mbër ku ci nekk fa nga taxaw. Xoolal ma xale yi ku ci nekk fa nga taxaw. Kan may fekk ji morom bi? Kan may fekk ji morom ji? Kan may fekk ji moromam? Ñoom ñaar leetoo bi soree na de. Leetoo bi soree na de. Star bi borom Jàmmaarloo TV, maa ngi lay ziar di la bëggee. Tukkal ak ki nga xam ne non lancé guma non ci kanam naa lancé. Ah, mi ngi noonu ndeysaan. Zeyna borom référence média bi. Waaw, arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Tukkal moo leen wan ginnaaw, Caatu Kayre moom lañ jàkkaarlool.
Ah ok, Tukkal bu ginnaaw raay.
Tukkal bu ginnaaw raay.
Al ñu boy, boy al ñu boy. Boy Tukkal moom moo nekkee à gauche ah.
Waaw, moo nekkee à gauche.
Kan moo nekkee à droite?
Caatu Kayre.
Caatu Kayre.
Waaw.
Ñoom ñaar gis nga.
Bamba, Tukkal xale boo xam la de.
Mais Ndiaga démb yaa ngi woon ca Tëngéej.
Waaw, man ak yow.
Jàpp fan Rio.
Rio Events. Wàcce nga ko nag.
Mais suñu xalaat temps yi mi ngi yëngal de.
Temps yi day buuxante.
Temps yi day buuxante ba bokk.
Oh, daa buuxante ba bokk.
Buuxante na ba bokk Tukkal. Mais Tukkal moom mooy dox li jëm ci moom.
Waaw, bu ñu xoolee moo ëpp maas de xaw ma nag.
Mais baa xam nga ne Tukkal ndaanaan la de.
Non, xam nga ko, xale yaa leen génne Bamba Thiam.
Mais xale bii te est-ce que xam nga ni mbërë bi yàqulu ko liggéeyam de.
Ah.
Maa la wax loolu.
Waaw, mais mbër mu ndaw day jàpp ci métier boole koog làmb.
Xale bi dama xool barki dem ma gis ginnaaw raay gépp ànd ak moom di ko jàppale. Foo toll foo tourné da ngay gis ay photom. Xale bi boo ko gisee gis prince.
Waa la.
ca wetam
Mais loo ci mënti dégg, ñoom ñaar teel nañ jàppante de.
Tel na noo jàppante, ñu ngi jàppante, bëgg na ko cabaxal mu bañ.
Mais Ki muy bëreel waane na de.
da ko bëggoon a cabaxal mu bañ. Ki muy bëreel waay.
Waa gis nga.
Tuli na tànk ba, laa ilaaha illallaah. Eh waaye ndaw. Mais Tukkal daan na ko yow.
Daan na ko, daan na ko, daan na ko.
Mais Tukkal daan na ko.
Dafa sulli wax.
Tukkal daan na ko jël bu rëy. Waaye Tukkal a ngi noonu yow. Kaay kaay kaay. Kaay.
Tukkal daan na ko jël bu rëy. Kaay nii, kaay nii. Tukkal daan na ko jël bu rëy.
Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah, ñaari victoire pour Pikine.
Mais Pape Sarr, sa retour lan la?
Dama ne la billahi wallahi tallahi 4 v lañ fiy jëlee. Billahi wal kitaabi.
Kon lii lan lay wane suba?
Non, may ma tuuti. Coow li jeex nga ñëw ma wax ak yow 15 minutes.
Dégg nga loolu? Kay kay.
Ay waay.
Mais Tukkal daan na ko jël bu rëy.
Non, ndaanaan la. Ci kanam tuuti la ko lamb di xam, ndaanaan la de.
Waaw.
Lim mën waneegu ko.
Mais est-ce que gis na fi ñu ko eggoon?
Ma ni la ndaanaanu Tukkal li ñuy gën a dem ci lamb ñu koy xam. Billaay wallaay ndaanaan la. Yàlla ko suñu borom lafal cat rek.
Xalaat kaay, xalaat. Xalaat kaay. Xale bi dafa daan jël bu rëy. Dina jooy.
Des na beneen Bamba. Fils de Sadio dafa bokk ci lamb ji.
Mais lii lan lay wundu?
Yow xam nga ginnaaw raay nga dëkk. Barki Serigne Touba, Baye Sall lim firnde tey dafa war a am ndam. Boy bi daa sonn.
Dafa sonn.
Xam nga magu Baye Sall lim def ci lamb. Mais des na Fils de Sadio, mu des Perez, des Ama Baldé. Ba ñu ñoom.
Mais dañoo gis Tukkal daan nga daw.
Barki Serigne Bamba Mbacke.
Kon instant yi sa xel dafa.
Waaw, Pikine rek, Pikine rek. Semaine bi incha allahu rabi février bi incha allah ñooy borom.
Mais Tukkal naan la. Man maa wax ak yow, Tukkal ndaanaan la. Tukkal ndaanaan la. Maay wax ak yow de. Mais Tukkal daan na jël bu rëy.
Waaw, tey xala tey dañuy ñibbaale 6 points yi, 6 points yi dañ koy ñibbaale.
Kon li day wane suba.
Waaw.
Day wane ni kon xel dem na suba.
Suba 9 points la ñuy jëli, 9 points suba. Maa la ko wax, Ndiaga Thiam day daan kii, Ama day daan.
Mais Ama instant yi nii xelam commencé naa dal.
Dal. Cëp cëp. Ama da koy lekk.